Boo gisee sunu rassemblement tey jii, ginnaaw bi nu jooxee jullik aljuma ji ba noppi, xam ni am na lu nu naqari ndax dañoo laal sunu pas-pas. Jëmm ji nga xam ni ku ko taggul, liggéeyaloo ko, gëmoo ko, maandu ci moom moo la war, mais tooñ baaxul. Te lii alerte la, c'est une alerte à l'endroit de Omar Diagne, un soi-disant professeur. Nous savons parfaitement qu'il n'est pas professeur, parce que un professeur ne tiendrait jamais ses propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme et en particulier de Serigne Touba Khadim Rassoul, qui a sauvé l'homme noir, qui a sauvé l'Afrique. Donc si nous ne voulons pas un respect à Serigne Touba, nous devons laisser Serigne Touba à côté et le mouridisme sans nous attaquer. Nous n'allons plus accepter ces propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme. Ça, c'est une alerte à l'endroit de Moussé Diagne. Je ne vais pas nommer son nom, mais c'est une alerte. Le Sénégal, c'est un pays de droit. Donc nous alertons le président de la République parce que le pays appartient à tout le monde. Et nous sommes fatigués de recevoir chaque jour, il y a un bon temps, nous ne cessons de recevoir des propos acerbes, des propos blasphématoires à l'endroit du mouridisme. Et nous en avons assez. Maintenant, c'est fini. C'est une alerte, mais la prochaine fois, nous ne ferons plus d'alerte. Nous allons directement descendre sur lui pour lui montrer que nous sommes prêts à nous sacrifier pour la cause de Khadim Rassoul. Parce que Serigne Touba qui nous a libérés. Lii dañ koy leeral moom ni bu ëllëgee du ñu taxawati di wax ak moom dara, dañuy wàcc ci kawam xamal ko ni dëkk bi dëkk droit la, waaye wax nañu ak président de la République ci mu artu ñi nga xam ne ñu ngi jug di jéem a nasaxal ak di ñaawal liggéeyu Serigne Touba. Serigne Touba ku ko gëmul, gëmoo aw yoonam, maandul ci moom, te xam ne ñu la mag ñoo ko gëm, ñu la dàq jàng ñoo ko gëm, ñu la ëpp xam-xam ñoo ko gëm, ñu la gën juddu ñoo ko gëm, ñoo xam ni pare nañ pour joxe seen bakkan ngir Serigne Touba. Ñun Serigne bi nu gën a lépp àdduna ak li ci biiram, boo ko tegoon suñu loxo ñu wan ko ginnaaw bu fekkee dañuy ñàkk Serigne Touba. Kon nag na xam ni ci pas-pas lay dugg te loolu garaaw la, te moom li muy wax dara da cee saxul. Da ngay xam ni il n'est pas un professeur. Un professeur qui parle mënta wax erreur yu rëy yi mu wax, yu nu rëyee ak yu nu ñaawee, amul benn cëslaay ci li muy wax. Parce que bu fekkee dafa wax nii Serigne Touba da doon collaborer ak nasaraan bi, mais kon lan moo tax Serigne Touba génn ci dëkkam? Ku collaborer ak tubaab bi da ngay toog sa dëkk, ñu lay neexal, nga leen di doxal ay mission, toog sa biir dëkk. Mais Serigne Touba rek la ñu génne. Serigne Ahmadou Diaw Paxa dafa wax ni fa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaau saxsan fil amakini masiya. Sëñ Touba moo génn, te bi muy génn fekk na ñu rey l'islam, jàpp ko otage, kenn yënguwul. Sëñ Touba rek moo bañoon. Sëñ Touba rek a taxaw ca bureau ba ca Ndar, yëkkati islam, toroxal kéefër ak bokkaale Yàlla. Ba tey ñu ngi koy fàttaliku. Loolu mënuñoo bokk ñun ñëpp nekk ay dof. Xam nañu histoire bu baax a baax. Moom na teey, ñun ñoo ko dàq jàng, mën nañ ko jàngal tubaab, mën nañ ko jàngal leneen. Na teey, xamul dara, parce que li mu wax dafa nekk ay erreur yu rëy. Waaw, sëñ Touba bu fekkoon day collaborer ak tubaab, ndax dina taxaw ci bureau gouverneur julli fa julli goo xam ne tey ñu ngi koy fàttaliku ci àdduna bépp di ko màggal, te muy sunna, mu tax fa ci biir bureau gouverneur. Serigne Touba bu fekkoon day collaborer ak ay tubaab, xasida gii ma doore mu yaa jumlatan xat sàllasoo, ñoom tubaab bi lay waxal, yéen les gens de la Trinité, yéen ñi associé Yàlla di wax ni ñett la, yéen laay waxal. Àgg na ci biir xasida gi ni leen yéen seen góor ñi amuñu fulla, duñu sax xarafal. Waaw, koo xam ne ragal nga tubaab di négocier ak ñoom, ndax di nga xas ay tubaab? Te à l'époque ñoom ñu amoon fi benn bureau politique, ñoom tubaab yi amoon fi benn bureau consultatif boo xam ni ay affaires religieuses yëpp dañ ciy chargé wu, amoon ay traducteur yoo xam ne dañuy traduire langue yëpp, dégg arabe, di leen jox information yi. Sëñ Touba amoon fii noonu, bu fekkoon tey dafa xas tubaab bi, tubaab bi mën dara ci moom, kon def na ci moom dara.
Laaj bakkan teg na maa Yàlla, kenn tontuwul ku lu Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa yemul ci tontu bi góor noonu ne maa Yàlla, sëñ bi da doon ñaadam di jéggi, mbooloo fa nekk ñu jóg di xëcc bu mi naan ko toogal léegi jataay bi jeex. Sëñ bi naan ñaadam ñaadam ba fekk gouverneur général fi mu taxaw, mu jël baaraam bi roof ko ci diggante casquette bi ak jëbi di sañaxal bopp bi moom Serigne Touba, naan ko kasabta mu dabbiru umuru hayyun laa yamut wa satamutu insha Allah famru ko xaribun. Kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga. Kooku moo nu may indépendance, moo nu may jàmm. Ku am jom kennal ko, ku am jom wéetal ko. Fanam moo ma nettali ne tubaab bu ñuy wax Gaspar moo ko wax ci kër sëñ ma surang surang na ko sëñ di wax ko Cheikh Abdou Lahad na ko sa bàyyi sëñ Touba de xaw ma lu ko yàllaam ji defal, waaye jaral na ko, ndax keroog bi muy julli bureau gouverneur fa la ma fekk, moom tubaab bee ko wax na ko bi sëñ Touba di julli bureau gouverneur maa nga fa. Waaye keroog bi mu nee asalaamaaleykum, Dane wël bét daan na ku ma woo ci yéen, nee na kenn nekku fay tontu baa nga wax. Dañoo dawandoo rek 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 loo ñoom ñëpp génn bureau ba, bureau ba wéet, kenn nekkatu fa ngir ragal gu ragal. Lii góor noonu taxaw na ne maay Yàlla, ñu ne ko li nga wax ay dëgg, ku weddi ñàkk bakkanam. Ana nit ñi, ana tawxiid, ana wéetal Yàlla. Sëñ Tuubaa da nahnu alladina la narusu abada ila bi rabbina huna duma xadda. Nun duñu wéeru ci ku dul Yàlla, xamuñu ku dul Yàlla, waaye maay Yàlla de ku ko wax. Keneen ku ne mën naa wax tawxiid, mën naa wax bokkaale, nit ñi ay sëriñ lañ gëm, dañuy jaamuy xërëm, kum neex nga wax ko. Waaye bi ñu taxawee ci Sénégal, jël jeesi teg, jël karawaas teg, laaj bakkan teg, na maay Yàlla, kenn tontuwul ku lu Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa yemul ci tontu bi góor noonu ne maay Yàlla, sëñ bi da doon ñaadam di jéggi, mbooloo fa nekk ñu jóg di xëcc bu mi naan ko toogal léegi jataay bi jeex. Sëñ bi naan ñaadam ñaadam ba fekk gouverneur général fi mu taxaw, mu jël baaraam bi roof ko ci diggante casquette bi ak jëbi di sañaxal bopp bi moom Serigne Touba, naan ko kasabta mudabbiru umuru hayyun laa yamut wa satamutu insha Allah famruka qaribun. Kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga. Kooku moo nu may indépendance, moo nu may jàmm. Ku am jom kennal ko, ku am jom wéetal ko, ku am jom sant ko Serigne Touba. Lépp Cheikh Ahmadou Bamba muy boole ci ngor gu toll ni kenn amul ngor gi Sëñ Touba am. Ba muy liggéeyi mooma daanan jàng kaamili Alxuraan lan bu Sëñ Tuubaa del siwaat, mu bàyyi fi njabootam na xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaaraxat li madixi alladi anhul madihu xasiiru. Amatuma kër, sama kër yépp gent na, gisatuma Moustapha, gisatuma Fadilu, gisatuma Mouhamadou Lamine, mbooloo mi gisatuma leen. Lu ma ko yóbbee solo Rasul lay mbubb te lu ma natt mu gàtt, ñu naan bu mu delsi dana sànku tànkam du fi jaar samaan yaxi jajin. Sëñ Tuubaa nee na guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon, wéet naa fa ba mel ni néew bu ñu tabal ci bàmmeel ay bokkam ñibbi. Gisuma fa ko xam Yàlla, gisuma ko koy wax. Mu sax fa, dee su ko fóotal, dee su ko rootal, dee su ko dimbale ci dara. Xalimaam te dak àll bi mu nekkoon, boo jàngee livre bu tudd 20 ans après Cheikh Amadou Bamba, gis nga garab gi mu nekkoon, xob yi bu wàccee dal ci sew mooy raw tookee jaan, bu la bant bi jamee ma raw tookee jaan, ndeg ment yi matte, bu la matte da ngay nelaw te doo yeewu. Sëñ bi danaan sëm, ñu jël ci jëmmam népp jànj, du wokkutu, du faxasu te du dàq mu Cheikhul Khadim, danaan sëmm rek. Waaye teewul melo woowee ko Yàlla jagleel, lu mu wéet wéet ma ngay sant borom bi, Yàlla di ko sant liggéey, mu di ko liggéey mel moom kenn nekku fa, Serigne Touba rek nekk fa. Li rabbin karimin waasi'in gayri maabudi shukuri la daa daari wa fil bahri wal biidi. Serigne Touba rek nekk fa te monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim, du juuyoog boroomam baa mu xëy fàtte ba Touba. Lim nekk ci géej gi lépp mës ta faat waxtu, mës ta tiim, mës ta juuyoog boroomam, mës ta wax kañ lay jeex, mës ta wax mës ta wax ma yëgoon, mës ta wax delloo leen ma, mës ta wax lenn moom Cheikh Khadim. Xanaa day xi asil ajilan bil bishri mahmidadin.
Asalaamaaleykum mbokk mi, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Yow mi yem ci sa vidéo bii, boo ko partagé, Yàlla na la Yàlla defal sag bu rëy ci àdduna, te mboolem loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Sama kàddu gi nag maa ngi koy jëmale ci ngóor soosu nga xam ne ñu ngi koy wax Ximaarum Jaañ, gën koo xam ci Cumbur Jaañ. Mu doon ko réew ku ñàkk xam boppam. Man nag waxoon naa leen ci ne leen lépp lu waay wax ci Sëñ Tuubaa, man danaa génn wane sama bopp. Lu waay wax ci man woyof na tooy, waaye ki ma def ni ma mel muy Sëñ Tuubaa, ku ko laal laal ma.